يا حي يا قيوم صل بسلام على الذي جاء بأحسن الكلام، على الذي جاء بأحسن الكلام. صل وسلم وتقبل.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والسلام على عباده الذين اصطفى، سيدنا محمد البشير النصير وعلى آله وصحبه وجميع الأنبياء والمرسلين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولتكمل عقدي وعلمي وسهيي وارفع اليوم كلها يا معيني. سدد لساني، نور جناني، صف أماني وسد برائي. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd, muy nuyoo lislaam. Alaa wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di ñaan Yàlla nañu Yàlla defal yoolu nuyoo ak yoolu delloo nuyoo. Di jiital ci nuyoo bi xalifatul am li tariqatil muridiya, Sëriñ Muntaqa Mbakke, di ko ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér, di ko ñaanal ak di ko ndokkeel ci 24 heures yi mu woote woon rekk, ndeysaan, lépp di sikrullahi te wala sikrullahi akbaru. Lu làmmiñ di génne di ko wax, baatu laa ilaha illa Allah moo ci gën a màgg. Moo taxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ni: jaddidu imaanakum. Xiila ya rasulallah, wa kayfa nujaddidu imaanana? Xaala aksiru min xawli laa ilaha illa Allah. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ni yeesal leen seen ngëm. Ñu laaj ko ni ko nan la ñuy yeesale suñu ngëm? Mu ne na ngeen baril di wax laa ilaha illa Allah. Muy baat boo xam ne Sëriñ Tuubaa fonkoon na ko ba wax ni: falaa tuadu man raaytum faau yuxriju laa ilaha illa Allah. Bu leen noonu mukk koo xam ne gis ngeen mu génne ci gémmiñam baatu laa ilaha illa Allah. Kon Sëriñ Muntaxa Mbàkke woote 24 heures, muy 24 waxtu yoo xam ni baatu laa ilaha illallah rek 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 muy jib. Xam naa len rek koy dog mooy ñu nodd dal di julli delsiwaat ca, ndax julli xam ngeen ni ni ko Alquran waxe woon rek: inna salaata kaanat ala almuminina kitaaban mawqutan. Julli dañ ko waxtul, bu heure jotee lu waay doon def na ko bàyyi te def ko. Kon 24 heures yooyu di 24 waxtu yépp baatu laa ilaha illallah di jib, macha Allah. Jox ko nag ñoo xam ne seen màndarga mooy loolu, muy waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin, muy baatu laa ilaha illallah Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ngi ndokkeel bu baax Sëriñ Muntaqa ci ndigal lu rëy loolu, te defoon na ko ca ginnaaw, ndeysaan, surne xasaayit mu am lu munu jural loo xam ne ñépp teg nañu ci seen bët, ndax loola moo doon nawet doon jib si, ndox manki, mu wax ko, santaane ko, ba ñu ko defee la ndox mi sotti ko.
Amoon ni loo xam ne ñépp njàqare la woon ci ñoom, ñu koy tuddee corona. Na mu ko waxee woon, mu ni corona ab jaam la rek. Sa borom dem ba làmmiñam wa mu ca tudd ak la mu ca ñaan boromam tax bañ ci jógee, ñi yore mbir moomu di ko saytu ñépp maase nañu xam ni loola moom jóge na fi. Xanaa kay leneen la ñuy wax, waaye ñépp teg nañu seen bët ni ginnaaw surne xasaayit boobule sa borom def na ci xiiwal ci ndox mi, defit xiiwal ci tawat jooju ba tiitaange jiñ ci amoon yépp jeex. Kon ñu ngi koy ñaanal moom Sëriñ Muntaxa Mbàkke fan wu gudd ànd ak wér. Waaye noonu lañu koy ñaanale mbooleem xulafaa yi, waaw, turux yépp, tariqa bu nekk ko jiite di kilifa ga ko jiite, Yàlla na ko Yàlla sàmm, may ko fan wu gudd ànd ak wér ba mu yeggalee ay naali boppam ak ay naalam te ñu ànd koog moom. Mbokk yi, xam ngeen ni pencum xasaayid dellusi na, ki leen koy defal di seen mbokkum taalibe Sëriñ Ndiassé Ndiaye Raaya, doon waxtaan ak yéen ci wàllu soññee ci téere bi ñuy wax Axiru Samaan, muy mujjug jamono. Mujjug jamono, xam ngeen ni bu ñëwee, yàquk tubaab bi dafay daj ci àdduna bi. Kon bu boobaa defarug sëriñ bi rekk moo ñu mën a dimbali. Émission bi jàlloon nag, ñu tolloon ci li ñu Sëriñ Tuubaa santoon, wax ni duumu ala xawaidi lislaami niltum salaamatan ladal xiyaami. Sax leen ci ponki lislaam yi, di ko def, di ko jaamoo suñu borom tabaraka wa taala. Su ngeen ko defee, jàmm rekk ngeen di am ladal xiyaami, bu yowmal xiyaamee. Ndax na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxe woon rek ca xadis ba, bi muy dem dafa wax ne: taraktu fiikum amrayni lan tadillu ma tamassaktum bihima, alquran wal xadis. Maa ngi dem, waaye naa leen fi bàyyil ñaar, bu ngeen ci jàppee du ngeen réer, mooy alquran ak xadis. Moo tax Xaadim Rasul radiallahu anhu wax fii ci mbindam, wax ni duumu ala xawaidi lislaami niltum salaamatan ladal xiyaami. Xawaidi islaam boobu nag, su ngeen ko bëggee xam, nee na awaluha tawxiidu, ak ban wasalaatu, ak ban walxajju, ak ban wasiyaamu, ak ban wasakaatu. Nee na bi ci jëkk mooy tawxiid, gëm suñu borom tabaraka wa taala ba doo ko boole ak lenn, mu wéetal Yàlla, wéetal ko moom dong. Waaye la cay topp mooy julli, tawxiidu wa salaatu ak julli. Dem ci ba ko ñetteel, wal xajju, waaw, muy xaj Makka, wa siyaamu ak koor, wa sakaatu ak natt asaka. Su ko defee kon xam ngeen ni ponki lislaam yi mi ngi noonu le. Xaadimu Rasul radiallahu anhu di ko fàttali bindeef yi, waaye yemul ci foofu de, mu ni laa tansuru ila uyubi naasi li annahu alaamatul iflaasi. Nee na bu leen di seet ayibi nit ñi. Nit ku nekk daal sa ay bopp war na laa doy, waaye bu leen xool mukk ci ayibi nit ñi, ndax xool ayibi nit ñi mën nga caa jële bàkkaar bu lay jural ëllëg fàllas. Maanaam tooñ yi nga tooñoon nit ñi dañuy mujj yow say baax baax ñu koy jël di leen ko jox, di fab ñoom seeni bon bon di la ko jox. Te loola mooy waral nag nit ki dem ba am pertement boo xam ne moo ko yóbbu ca safaan ba. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye yemul foofu.
Xaadimu Rasuul radiyallahu anhu teg ci ni: naxu siyaabakum min al adnaasi, naxu siyaabakum an il adnaasi li annahu min fi'lati al akyaasi. Setal leen seeni yére ciy tër. Maanaam kon lislaam dafay bëgg ku set, ku laab, laab ci ay yéreem, laab ci yaramam, waaye yére yi muy jaamoo Yàlla itam na ko setal ba ab tër du ca am, jëmmam itam day set. Kon jullit dafa war di set ci biir ak ci biti, muy la muy sol, waaye ca biir xolam itam dafa war a set. Ndax loolu kat nee na bokk na ci jëf yi ñi nga xamante ni way ñaw lañu, li annahu min fi'latil akyaasi. Ñi nga xam ne dañoo ñaw nag mooy ku farlu koo xam ne mi ngi bàyyi xel bu baax liy sellal diineem ak li nga xamante ni mooy tax ak jaamu Yàllaam rafet ba suñu Boroom man koo nangu. Xaadimu Rasuul radiyallahu anhu teg ci ni: duumu ayaa xawmi ala tahaara wa rijsa fahjuru maal xasaara. Mu wax ni sax leen ci sàmmonte ak di laab fu ngeen toll. Nit ki dafay war di saxoo fu mu toll di laab ba nga xamante ni lu jëm ci jaamu Yàlla du ko bett. Fu ñu ko ni joxe kaamilu Alxuraan man koo yor, waaye fu ko waxtu dabe itam mu dal di mën a jóg songu ak jaamu Yàllaam ngir taqoo gi mu taqoo ak laab. Nee na sori leen sobe ya ak bon bon ya. Ba tey Xaadimu Rasuul radiyallahu anhu teg ci ni: duumu ayaa xawmi lil waalidayni jumlata duhuuri. Wax na ni na ngeen sax, maanaam buur leen, duumu ayaa xawmi alal buruuri. Yéen samay nit, sax leen ci topp suñu Borom tabaraka wa taala ci nan ñeel ñaari wayjur ya. Boo amee sa ñaari wayjur, na nga góorgóorlu bu baax ci jamono bu nekk di fonk sa ñaari wayjur, boole ko ak jaamu gi ngay jaamu Yàlla, mooy tax nga mën a am ngërëmul suñu Borom tabaraka wa taala. Waaye ba tey Xaadimu Rasuul radiyallahu anhu teg ca ni: fal taalamu yaa jumlata al ixwaani bi annakum fi axiri samaani. Xam leen, maanaam yéen samay mbokk, na ngeen xam ni yéen a ngi ci axiru samaan, te moo di mujjug jamono. Mujjug jamono nag bu ñëwee, xam ngeen ni yàqu tubaab bi ak defaru sëriñ bi day jar a xàmmee, te loolu mooy bon bon yi dafay ubbeeku, bàkkaar yi ubbeeku, di bàkkaar yoo xamante ni mucc ci day jafe lool, ngir foo ubbi rek ak foo laala, foo xool rek daal di fay gis loo xam ne mën na laa indil ay bakkaar, mën naa indi lu wool sa xol, te xol bu xasee bawoo rek jaamu Yàlla dugg ca day jafe lool ci boromam. Waaye suñu Borom tabaraka wa taala bëgg googu mu bëgg doomu aadama yi di sellal seeni jaamu Yàlla ak di bàyyi xel bu baax bon boni jamono ji ak yàq-yàq yi, moo tax Xaadim Rasul radiallahu anhu di joxe avertissement boobu nii: yéen samay mbokk, na ngeen xam ne yéen a ngi ci axiru samaan. Fal taalamu ya jumlata al iqwaani bi annakum fi axiri samaani. Waaye yemul foofu ba tey, mu ni qad saarat alaamat alxiyaama li kulli aaqilin fail alaama. Bu boobaa nag da ngeen di xam ni mandargam maanaam mooy Yàlla yi dafay dal di feeñ bu baax a baax ci nan bis pénc taxawaay ba ay màndargaam ni muy feeñee ak ni ñu koy xamee.
Waaye ci kan nag mooy mën a xam loolu? Mooy li kulli aqilin fa ilalaama, ñeel jépp aji xellu. Nee na nag sàmmul te jàpp xam-xam yii ma la wax. Moo di bu ñu demee ba mujjug jamono, màndargam bis pénc day feeñ ci xeeti càggante yi nga xamante ni moom la bindeef yi di def. Bu ko defee, yow mi nga xam ne dangaa am xel nag, yaay daal di xam ne lii pertement la, ndax nit ñi dañuy buur, ñu nga ca werante wa, ñu nga ca làmb ja, ñu nga ca football ba, ñu nga ca musique ba, ñu nga ca, ñu nga ca, ñu nga ca. Bari ay jëmuwaay yoo xamante ni pertement rek lañu fay jële, ay werante, ñàkk ci seen xaalis, ñàkk seen alal, boole koog am ci ay bàkkaar yoo xam ne da leen di indil pertement ëllëg. Moo tax loolu nag ka koy xàmmee ba mën koo moytu mooy ñi nga xam ne dañoo xellu. Li kulli aqilin. Xaadim Rasul radiallahu anhu tecce ni hada zamaanu aqbahu zamaan li kasrati l isyaani fi l buldaani. Jamono bi moo gën a bon ci jamono yi, ndax dafa bari mooy Yàlla ci bépp réew. Loolu xam ngeen ni bu njëkk bu Ndakaaru di bon, waa Thiès duñu ko yëg. Bu France di bon, Afrique du ko yëg. Bu Amérique di bon, France du ko yëg. Waaye léegi àdduna benn ëtt la boo xamante ni mbon gi ñépp a maase xamandoo ko, di ko defandoo. Moo tax Xaadimu Rasuul radiyallahu anhu wax ni jamono bii jamono la boo xam ne moo gën a bon nag ci jamono yépp, ndax dafa bari mooy Yàlla ci bépp réew. Mooy Yàlla gi réew yépp a maase di ko def. Amul benn réew boo xamante ni wan na ko ginnaaw, ñépp a maase di mooy Yàlla. Waaye nag su boobaa li tax mooy Yàlla baaxul, wa kasratil amraadi wal asqaami wa kasratil mawti ala al aqwaami. Loolu moom xam ngeen ni résultat bi ñu noonu, mooy Yàlla gu bari day dem ba feebar lay jur buy dal nit ñi. Feebar yu baree baree bari fi mu ne mi ngi tasaaroo, yoo xamante ni bu ñëw rek ñu tudd beneen, bu ñëw ñu tudd beneen, bu ñëw ñu tudd beneen. Te xeeti feebar yooyu benn bu ci nekk la jël bindeef yi, kenn ku ci ne samp saw xel di wut foo ko saafara. Yaa nga ca docteur, yaa nga ca pajum wolof ma, leen lu ne nga dugg ca ngir bëgg a mucc. Waaye ràgg gu jàpp bindeef yi ngir tawat yoo xamante ni xameesul lu koy faj. Waaye nag yemu ca, wa kasratil mawti alal aqwaami, maanaam nit ñi dee gu bari goo xam ne da ngay jekki-jekki déggandoo deewu mbooloo ay junni. Bu yàggu rek ci at yële weesoo déggoon ngeen bato la Joola, dégg ngeen fii Sonacos it li fi xewoon, dégg fi, dégg fi, dégg fi ay yeneen ak yeneen yoo xamante ni par mbooloo lépp faatoondoo. Loolu mooy wa kasratil mawti alal aqwaami, day bari ak dee lool ci ñi nga xamante ni ñooy bindeef yi nga xamante ni ñoo nekk ci kaw suuf. Xaadimu Rasul radiallahu anhu ba tey mi ngi ñuy jox avertissement: wa kasratil jahli ma al xiyaana wa xillatil wafaahi lil amaana. Nee na jamono la joo xamante ni dafay bari lool ak jaahiliya ak réer ak maanaam wuruj, wor yoo xamante ni dafay taqoog bindeef yi ak néewug matal wëllëre, wa xillatul wafaayi lil amaana. Nga xam ne daanaka rek li gën a nekk jàngoro bi gën a bon ci doomu aadama mooy wax lu dul dëgg, wax lu dul dëgg, muy wax lu dul dëgg, wolof gën koo miin ci baatu fen. Te mu doon loo xam ne dafa mel ni dafa xew fii mu nekk nii. Fecc wëllëre itam noonu la demee, néewal ko lool, sàmm ko moom réer na. Te yooyu ñaar nekk yu am maanaa mata bàyyi xel, fexe ba looy wax mu doon dëgg ci yow, fexe ba ki nga amal wëllëre séq ak moom nga bàyyi xel kóllëre googule, Ndax Alquran waxoon na ni baada audu billahi min alshaytani rajim, wax ni wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana masxulan. Maanaam na ngeen fonk wëllëre, ndax bu yomal xiyaamee dañ koy laajaat. Nit nag mooy wax di ci génn, waaye Yàlla lu mu wax dina ko def. Te suñu Borom tabaraka wa taala moo wax ni kóllëre dañ koy laajaat bu yowmal xiyaamee. Ndax boo jógoon tey fi mu ne jëm marché rek, bala ngaa yegg mën ngaa dajeeg 1000 personnes, doo leen xam, duñu la xam. Am ci ñoo xam ne da nga leen di dégg rek, suñu Borom ni dégg nga ci am, waaye doo ko gis, doo leen gis. Nga dem ba gis ki nga daan dégg, suñu Borom ni gis ko ngay def, waaye doo ko nuyu, doo ko jox loxo. Nga dem ba jox ko loxo, mu ni foofu nga yem ak moom ba àddunay tukki du ngeen wax, jox loxo bi ci ngay yem. Nga dem nag ba wax ak moom, séq nag kóllëre, étape yooyu yépp nga jàll ko ak doomu aadama bi ba séq ak moom loolu. Su boobaa, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñaar ñu fasante wóllëre, ku jëkk a fecc balaa dee dina ko gis, waaye ku ko ci sàmm, bu ñu ko sàmmee ñoom ñaar, maa leen warul seen aljanna. Kon fonk wóllëre mi ngi noonu, waaye mujjug jamono di axiru samaan tax na Xaadim Rasul radiallahu anhu wax ni wa xillatil wafaayi lil amaana. Xam ngeen ni bu boobaa nag yemu ci de, wa xillatil xayaai fi niswaani wa xillatil xayaai fi sibyaani. Kersa dafay néew ci jigéen ñi, du ñu amati kersa. Waaye li gën a tee yéeme it mooy ndaw ñi du ñu am kersa. Te ñaar ñooñu ñu yore société bi, jigéen day am kersa, ndaw day am kersa. Waaye su fekkee jigéen dafa ñàkk kersa, ndaw it ñàkk kersa, bu boobaa jamono la boo xamante ni bii maanaam am ca lu baax ak liggéey ci lu baax day jafe lool. Waaye mbokk yi, ba tey ginnaaw ñuy bëgg a egg ci cëppaande yi émission bi, Xaadim Rasul radiallahu anhu ma nga ñuy jox avertissement ba tey. Nee na suñu demee ba ci mujj jamono googu, wa xillatil axyaari wal abraari wa kasrati nifaaxi wal fujjaari, dafay néew lool ci ñi nga xam ne ay toppkat lañu, topp di jaamukat Yàlla, di ay tànneef, tànneef yoo xamante ni zéro faute. Bu boobaa day jafe lool nit ku set ba noppi doon jaamukatub Yàlla, day jafe lool ci jamono boobu lee di axiru samaan. Wa kasrati nifaaxi wal fujjaari, nee na dafay bari naafiq lool ak i saay-saay. Buñ dee ba mu jóg jamono yooyu da ci bari lool. Su ko defee nag la ngay delluwaat ca la mu waxoon rek, ki koy mën a xàmmee daal mooy ñi nga xamante ni am nañu am xel di jëfandikoo seen xel, ñooy mën a mucc ci loolu. Daal di teg ci nag ni tansimu si maalin wa taqiru alim, taqdimu jailin wa taqiru alim. Jamono la boo xamante ni bii maanaam boroom alal moom la ñuy màggal, dañuy màggal boroom alal yi, waaye ñi nga xamante ni ñi moom dañoo bari xam-xam lool, ñoom dañ leen di teg ca ginnaaw, jiital boroom alal yi, bàyyi boroom xam-xam yi. Bu ko defee nag, bu boobaa safaanu def lu baax day yomb lool. Ñuy ñaan Yàlla musal nu ci seytaane bu baax a baax, te defal ñu dégg ak topp ci ndénkaane Xaadimu Rasul yi mu dénkaane ci axiru samaan ngir bëgg bindee fi mucc. Di fas yéene nag teg foofu suñu baaraam ci wasaaya bu am solo bi lay di axiru samaan, muy mujjug jamono niñ ci Xaadim Rasul wax. Di sant bu baax a baax nañu ko daan defee kilifa yi diine yi ñu wër, ku mel ni Sëriñ Asan Kan nekk fii ci Nasru, moom itam samp daaray Alquran, samp juma, jaamu Yàlla ak Alquran rek di fa jib. Di ko ñaanal, di ñaanal imam Baye Talla ak njabootam yépp, Yàlla defal leen jàmm. Noonu la ñuy jàlle dem ba Baxdaad ca Sëriñ Xaadim Lo Gaydeel, moom itam noona boo demee ca péncéem ma, jumaam joojale mu semb nga xamante ni macha Allah dara warul ko lu bëgg rek ñu fay joxe Faratay suñu borom yi tabaraka wa taala, boole ko di jubbanti bindeef yi, di leen taxaw. Moom Serigne Khadim Lo Gaydel, ñu koy ñaanal Yàlla mottalil ko ay yéeneem. Di siyaare bu baax imaam Abdoulahi Thiam, suñu doom joojale, maanaam di ko gën a ñaanal bu baax a baax, sama borom yokk xam-xamam. Waaye di siyaare sëñ Jabeel Géey bu baax a baax ak mbooleem ñoo ñi nga xamante ni ñooy kàngam yi dar sëriñ Xaadim Lo Gaydel. Noonu la ñuy demee njegéen neen di siyaare sëriñ Muniiru Njegéen ak waa kër Mama Laaji gépp, di siyaare imaam As Baro ak njamoon njabootug Alaaji Ahmad Baro yépp. Waaye noonu la ñuy demee nag Daabaay di siyaare sëñ Jiili Njaay moom sëñ Moor Njaay Daabaay, di ko ñaanal fan wu gudd wa ànd ak wér. Di siyaare itam sëriñ Saliou Touré, moom itam di magum sëriñ Touba, di ab taalibe, di borom xam-xam, Yàlla gën a guddal fanam te may ko ak wér. Ñëw nag fii ci Prestige di ñaanal bu baax a baax suñu doom ji nga xam ne mooy Papa Dumbuya, borom kees ca kanam, di ko ñaanal jàmm, Yàlla mottalil ko yéeneem. Ah, dikk nag ci suñu caméraman bi ñu jàkkaar lool, muy Serigne Cheikh Fall, masha Allah, bëgg Xaadimu Rasul, sopp Xaadimu Rasul, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax ci itte yi ak respect bi ak cër bi mu ñuy jox, masha Allah. Noonu la ñuy demee siyaare bu baax a baax Serigne Modou Aïssa, di ko ñaanal jàmm moom itam ci liggéeyam, defal ko jàmm ci njabootam. Noonu la ñuy siyaare Serigne Malick Laay nag, suñu doom ju baax jooju, moom itam di wax ni fi amaanillahi, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Yaa hayyu yaa qayyuum salli bi salaam ala lazi jaa bi ahsanil kalaam, ala lazi jaa bi ahsanil kalaam, salli wa sallim wal taqabbal.